Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin seydina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wu mag wi nga xam ne weeru Cheikh Ibrahima Fati la, waaye weeru jullit ñëpp la. Ñuy waajal nag bis bu màgg bu rëy boo xam ne bii moo doonoon bis boo xam ne dajala bu amoon ci diggante Serigne Touba ak Maam Thierno Ibrahim. Mu doon bis bu am solo boo xam ne bii moom lañ dëgmal. Di ñaan Yàlla sunu borom moom mi nga xam ne dara taw ko, Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Di siyaare bu baax nag sunu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk sunu kanam. Buñ ci jiitalee ak Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit, dana mën a yóbbaale ñëpp. Ñaanal ko Yàlla sunu borom mu guddal fanam, may ko wér gi yaram, ba li mu yéene liggéeyal ci lislaam, yéene ko liggéeyal ci toolub Sëriñ Tuubaa, Yàlla defal ko tan ànd ko moom. Di siyaare bu baax ki nga xam ne moo jiiti ëtt bi ñu nekk di Daarul Muxti, di Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne moo fi nekk ci njabootu Cheikh Ibrahima Fati. Moom tam ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom mu guddal fanam, may ko wér gi yaram, kattanal ko ba li mu yéene liggéey ci toolu borom Daarul Muxti ak ci yoonu lislaam, Yàlla defal ko tan ànd ko moom. Mbokk yi, ni ngeen ko xamee rek, kon ñu ngi ci jotaay yi nga xam ne ñi ngi koy waajale yóbbulu bis bu mag bii ñu jublu si, muy bis bu nisfu Saxbaan, muy bis bu Maam Cerno Ibrahima ba nga xam ne mook sëriñam bu tedd boobu de Cheikh Ahmadul Xadim, ñoom ñaar ñoo dajee woon bi nga xam ne sëriñ bi dafa jóge ci géej gi, liggéeyali woon borom ba ñibbisi, dénkoon it ki nga xam ne moo doon loxo ndeyjooram, muy Cheikh, muy Maam Cerno Ibrahima, mu taxawal ko ci ginnaaw njaboot gi, wutu ko. Bi mu ñëwee nag, mu woo ko, gërëm ko, sant gërëm loo xam ne lii mer mer toppatu ca. Kon bis boobu ñu dëgmal rek moom la ñuy waajal ngir fas yéene waxtaane dundu Maam Cerno Ibrahima. Dundu Maam Cerno Ibrahima nag, jàpp nañ ne dund la goo xam ne gii dund gu riis la, gu màgg, goo xam ne bu ñu ko waxtaanee jàpp nañ ne dañ ci mën a am ab yóbbal boo xam ne bi dañ ci jariñu bu baax a baax. Kon ñi ngi siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci rajo Touba Monde bi, mu di ka ci ne ci bopp di sëñ Modou Mbaye Thiam, ñoom ñu bokk liggéey bi, sëñ Mahamadan mi nga xam ne moo leen nekkal fii ci Daarul Muxti, nga xam ne moo leen nekkal fii ci Daarul Muxti, ñu ngi koy siyaare bu baax, mi ngi ci jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Kon nag mbokk yi, niñ ko xamee rek, ñu ngi toog ak sunu mbokk mu tedd mi sunu wetu ndijoor, di Cheikh Mouhamadul Moustapha Ndiaye mi nga xam ne moom lañ bëgg a seqal waxtaan wi tey. Waxtaan wi nag jëm ci dundu borom Daaru Muxti. Kon sëñ Moustapha, bala ñoo def dara, xam naa dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo. Bu ko defee ñu yor jublu ci tomb yi nga xam ne bëgg nañ ko waxtaan, insha Allahu taala.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wallah. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di siyaare yéen ñëpp, leen balu àq, leen balu àq, di jiital ci siyaare bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, alxalifatu am li taifatil muridiya, waaye di ci teg Cheikh Mouhamadoul Bachir, xalifatu Cheikh Ibrahim, leen ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal leen, fépp leen ak wér ak mboolem njaboot gi yëpp. Waaye di sant mbokk yi nga xam ne ñoo taxawee jataay ba mu am te sëñ Mahmoudan ne ca bopp ba, waaye di sant ñi ñu ko àndal itam, muy waa Touba Monde bi ak kilifa yi nga xam ne jaar nañ fi te wax fi wax ci am solo. Sëriñ bi, jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Moustapha, kon loolu am na solo. Kon sëriñ Moustapha, xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi rek. Sëriñ Moustapha, nañ ko xamee, dundu Maam Cerno Ibrahima mën nañu wax ne ay tomb yu baree bari la. Waaye tan nag ñu tànnoon ci lu toll ci ñeenti tomb yoo xam ne sëriñ Moustapha bëgg nañ daal kuñ ci xóotal ba taalibe yi ak mbokki jullit yi fi nekk ci àdduna bi yëpp mën cee jariñu. Kon sëriñ Moustapha, dañu njëkk a tàmbaleeg yow ci la irada, maanaam murit dëgg dëgg daal. Ci misaal ci Maam Cerno Ibrahima, buñ ko doon joxe tey, loolu daal loo ñu ci mën a andil loo xam ne dañ ko mën a jariñu baax, sëriñ Moustapha?
Waaw, jërëjëf sëñ Modou, présentation bi am na solo. Bu ñuy wax mawduu bu demee nii, muy borom Daarul Muxti ak taalibe, dañu bëgg a définir lan mooy al iradatu ba pare, lan mooy ak taalibe ba pare, ndax baat la boo xam ne alquran mi nan na ko, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nan na ko. Man araada yi nga gis ci alquran yépp day tegtale al iradatu.
Wa man araada al axirata wa saha laha sa'yaha wa huwa mu'min. Yooyu yëpp xeeti baat lay doon yoo xam day tegtale al iradatu. Boroom xam-xam yi nag mutasawifoon bi ñëwee, ñoom dañ ko définir ci kenn ku ne ni nga ko déggee. Bu ñu demee ci docteur Mohamed Tawfiq, dafay wax ne al iradatu daal mooy assaaliku min rutabi suufi, mooy ki nga xam ne dafa sóobu ci tabaxaatu suufi yi, lam ci jublu nag mooy mu àgg ca boromam. Al imaamu Xasaali mi nga xam ne moom la sëriñ bi def na référence ci moom lu baree bare, surtout boo demee ci Masaalikul Jinaan, moom bi muy définir baat bi dafa wax ne mooy al mutajarru an iradatihi, mooy ki futtiku ak bëggeelam, jël bëggeel ga di jébbal ko Yàlla, nga xam ne moomatul dara. Léegi nag définir bi nga xam ne wala leeral bi nga xam ne nag moom moo gën a yaatu te moo ñu gën a jege, muy bi ci Sëñ Tuubaa def, nga xam ne moom moo gën a yaatu, dañu gis ne moom dafa gis ne al iradatu mooy xaddul iradati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi al aada. Maanaam al iradatu mooy taalibe bi bàyyi lépp lu mu nekkoon lu war a gàllankoor digganteem ak boromam, jublu rek ci boromam. Ca mujjug waay ba sax may wax ne suma rujuuhu ilal mu'taadi qabla wusulihi kartidaadi, maanaam nga xam day tajarrud, ni ko imaam Xasaali waxe woon, ni ko imaam Xasaali waxan, bàyyi lépp jublu boromam. Sëñ bi moom noonu la ko définir. Ci biir définir gi nag dafa tudd dafa tudd murid, waaye daal di tudd saadiq. Boo demee ci xikma bi nga xam ne moom sëñ bi moo ko kiyal boppam, fa la ko gën a leere. Daf koo def baat par baat. Daf ne miim gi mooy mahabbatu sayx. Kon kii bëgg a nekk murid saadiq, miimam googu ñuy wax murid mooy mahabbatu sayx, war na nekk ku nga xam ne ku bëgg sëriñ bi la. Waaye raagi mooy rufqa, faaw nga ànd ak sëriñ bi ci kaw yéene ju rafet. Waaye yaa gi mooy yaqin, nga am yaqin ci sëriñ bi nga àndal ci ne mën na laa yóbbu sa borom. Waaye daal gi mu ne dalil, sëriñ bi nekk sa tegtal boo xam ne li nga xam ne nit ki bu bëggee dem fenn da yor ab làmp mu koy niital, mu koy tegtal. Mu ne loolu la. Mu ne saat gi mooy asabru, parce que ab murid ci biir iraada, ab murid dafa war di muñ, te sabru mooy mbir mi, innama yuwaffa saabiruna ajruhum bi xayri xisaabin. Alif gi mu ne mooy imtisaalul awamir. Kon ndekete nit ki murid bi dafa war di topp ndigal, saa su ndigalu sëriñ bi jógee rek daf ko war a topp. Léegi mu ne daal gi mooy addawaamu alayha nag, li nga xam ne nag moom la la sëriñ bi digal nga sax ci, lim lay tere nga bàyyi ko. Boo ca saxee nag moo lay indil nag xaaf gi mooy alxalbu salim. Te xalbu salim buñ ko seetloo, yonente yi bi leen sunu borom di yónnee, suñ maam Aadama xëy na yónni wuñ ko, Noohin lañ commencé yónnee ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonente yi fi jaar yëpp benn mission lañ amoon, mooy nit ki am xalbu salim. Mooy dañu gis ne doomu aadama yi ko mën a gàllankoor dafa bari. Almaalu wal banuuna siinatul xayaat dunya. Mu ne innama amwaalukum fitna, amwaalukum awlaadukum fitna. Bu ko defee comme ñaar yooyu fitna la nag, yonent yi bi ñëwee dañu pare pour waajal doomu aadama bi ba buy dellu ñaar yooyu duñ ko gàllankoor. Almaalu wal banuun, bu ko defee moo tax mu ne yawma laa yanfaxu maalun, yawma laa yanfaxu wala banuun illa man atallaaha bi xalbin salim. Alxalbu salim boobu moom la sëñ bi mel ne nuy dàkk ci murid saadix ci xaaf googu. Kon bu fekkente ne définir nañ baat bi, définir boobu nga xam ne moom la ñu gis, xam naa dañ la delloo nga jël ci tomb bi ci kii. Buñ ko doon tënk daal mooy sëriñ bi moom liy jubluwaayam, te lu man gis naa ne lu mat di leeral, ndax fi ne sëriñ bi boo gisee mu soxla nit ki xal bu salim, sirk amu fa.
Dëgg la.
Wax loo xam ne ni lu génn sunna la amu fa. Sëñ bi jaar na fi maraatib yi ñuy jaar ba yooyu yëpp dañ ci nit ki, mu tudde ko nag léegi murid saadix.
Dëgg la.
Murid saadix boobu nag fin ba mooy alxal bu salim rek la ñu sëñ bi bëggal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moussa, defe naa ne tomb boobu moom leer na. Kon daal dëgg-dëgg xam nañ ne ak murid daal moom bëgg sëriñ baa nga ca, tegtaloo ci sëriñ bi, topp sëriñ bi itam. Jàpp naa ne loolu lépp mi ngi ci biir. Kon daal moom bu xasee am nag, jàpp naa ne imtisaalul awamir wajtinaabu nawaahi, kon mooy tax nga mën a jëriñu sëriñ bu baax a baax. Kon jëfe ndigal, bàyyi tere, bàyyi lépp luy gaaral wala lépp luy nur loolu. Kon baabaa da nga koy bàyyi. Jërëjëf sëñ Moussa, loolu leer na. Waaw sëñ Moussa, bi nga xamee nag loolu dëgg dëgg mooy iraada saadixa dëgg dëgg dëgg. Léegi nag kon sëñ Maam Thierno Ibrahim ci boppam, moom naka la doon yaree nag ci wàllu iraada saadixa boobu, maanaam yarina moom Maam Thierno Ibrahim?
Macha Allah.
Naka la ko doon defee?
Jërëjëf sëñ bi, laaj bu am solo la.
Waaw.
Mantiqi na itam.
Waaw.
Loolu dañuy dellu ci sëriñ bi ni mu tabaxee Maam Thierno. Maanaam ni mu tabaxee Maam Thierno. Maam Thierno sëriñ bi da koo tabax tabaxin woo xam ne minal bidaaya ila nihaaya dara génn ci taalibe. Ni mu bëgg exemplaire bi mu bëgg nit ñi mel ko, mu melal noonu. Exposé Maam Thierno. Mi ngi mel ni yow mu bëggoon a wane dara, exposé dara ci marchandise wala dara, nga seet la nga xam ne moom nga gën a aajar, gën koo defar, nga génne ko ci biti ne xool leen ci lii. Sëñ bi noonu la def ci Maam Thierno Birahim. Ndax boo bi muy def sifaatu saadixil murid bi ixtisaar, arbaxatu nasamtu xaw faxtiraar, dafa am yu bari yoo xam ne ñeent la ko tënk. Ñeent yooyu nag borom Daaru Muxti dafa daje ci moom. Mooy lan?
Talkur i'tiraad. Moom Daaru Muxti lenn lu ko sëñ bi mas a wax i'tiraad di ci am muy amut. Waaye moo xam ci zahir la, moo xam ci baatin. Ni ko sëñ bi waxee noonu la ko sëñ bi noonu la koy defee. Amul lum cay lan sikki sàkk. Bu ko defee bokk na ci mahabbatu sayx boobu nga waxoon ak imtisaalul awamir ak tarku i'tiraad ak salbul ixtiyaar. Salbul ixtiyaar mooy moom amul lu muy dinga ci sëñ bi. Ndax Maam Cerno xamoon na ne charan yu la, maanaam raj sayxun charan yu la boo xam nit ku doon dund chariha la koo xam ne fii sëriñ bi jaar mooy sariha bu leer bi. Xam gi mu xam ne fii la sëriñ bi jaar te mooy sariha bu leer bi, sëriñ bi nag da koo tabax ca loola. Loolu li mu koy indi itam mooy rafet njort, husnu zann, nga xam ne amul lenn lu muy inkaar ci mbirum sëñ bi. Moo tax sëriñ bi biñ ko mu mel ne dañoo laajoon sëñ bi kan mooy murid saadix, dafa dem ca fin mu ne nag fa kullu man jamaha haasihi sifaat minal muridina fa yadruku sixaat. Maanaam tomb yi ma teg fii daal muy ay charte, képp ku ko làmboo murid saadix nga. Te itam da nga àgg ci àgguwaay ba. Ndax sëñ bi dafa am benn àgguwaay bu mu natt. Mooy bo àgguwaay yaa ngi ko xool ci xoqal bu kaaw. Xoqal bu kaaw ala saadatin amwaati tabkil aradi alayhim ka samawati arjo abki fil bukaayi xaddan ridwaanan fii xaawu bil alawaati. Noonu mu koy waxee. Nga xam ne kon moom am na benn nattuwaay bu mu natt. Léegi nag bi mu jëlee nattuwaay boobu nag tabax ko ci Maam Thierno Birahim, kon Maam Thierno day daal di nekk benn murid saadix boo xam ne bu exemple la. Te nag loolu ni nga ko laaje ay kii wane na ko. Boo xoolee ni mu àndeek sëriñ bi ci ndaw ba ni nga xamee ne noonu la nekk mag ba mu wax ko lam yu faarix ni fii zigari wala fii kibari. Kon loolu doy na sëkk ak taalibe. Maanaam nattukaay ak taalibe moom, sëb sëriñ bis bu la dóoree la signature sama taalibe bi kat mësta tàqalikoog man ci ndawam ak magam, loolu moom amul la ci mën a tege. Loolu nag la ko may mooy li ma waxoon léegi, mooy sabru. Sabru bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mooñ na ko ci. Kon boo bañ a yàkkam da ngay wax ne Sëriñ Tuubaa ni mu bëggan ab murit mel ni da caa tabax Seex Ibrahima Faati borom Daaru Muxti. Ndax boo xoolee ku noppi la woon, ndax boo xoolee ku ñàkk caaxaan la woon, ndax boo xoolee ku tabe la woon, ndax ko boo xoolee ku jàmbaare la woon, ndax boo xoolee ku dëggu la woon, waaye ku nangoo dund aw ñaqam la, waaye ku nangoo jaamu Yàlla la. Te yooyu boo dajee mooy murit saadix. Léegi nag bi mu defee Maam Cerno muy murit saadix nag, dafa am lu koy feeñal loo xam ne ci suñu jamono ji tey boo koy wax nit ki ci ngay teg baaraam. Xoolal borom Daaru Muxti ni mu féete woon liggéeyu biir kër sëñ bi, njàngale malgré que moo ko féetewu, waaye moo féetewoo sax dund ba. Danaa bay ay sàqi juróom, ay sàqi fukk yoo xam ne waa kër gii duñu ko ñam, xanaa dañuy dem laaji sëñ bi ndigal, sëñ bi ne nañ ko indi njaareem wala nañ ko defal barab sànga xam ne mbiram la. Loolu mën nañ cee déggee taalibe borom Daaru Muxti, waaye mën nañ koo déggee li ñuy wax taxarri, nga xam ne daf doon nattale bëggu sëriñ bi. Te boo demee ci Nahju Qadaa'il Haaj bi sëriñ bi di wax foofu teggin, nga xam ne da koo résumé waat ci xoqal bu kaaw, dafaa indi loo xam ne taxarri la. Bokk na ca sarte mooy li nga jàpp ne sëriñ bi bëgg na ko, nga jéem a dàkk foofu. Maam Cerno Birahim dafa nekkoon foofu. Nekk gi mu nekkoon foofu tax na turu doomam dañuy dem njaareem laaji ko, wala dañuy dem ci yéen laaji ko, wala dañuy dem Mbàkke Kajoor laaji ko. Nga xam ne moom day mel ni moom salbul ixtiyaar, maa amul tànn, maa amul genn tànn ci boppam. Kon borom Daaru Muxti dafa nekk benn murid boo xam ne ni sëriñ bi bëggoon murid yi mel ni noonu la mel. Léegi nag la ko may loolu nag mooy dafa jël boppam nag jox ko ku mat a jox. Man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Dafa jokk ci koo xam ne muy Cheikh Ahmadou Bamba, mooy léppam, mu teg ko nag ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Cheikh kii Alawi Muhammad Abdallahi, naaru gànnaar bi, daf koo wax wax joo xam ne mat nay bàyyi xel dafa di ko nafaraat. Parce que naaru gànnaar bi, bul fàtte ne bu njëkkoon ku ñu tagg rek nañ la wax massa, ndax daawuñu sànni seeni way ci ngelaw li, déedéet. Dañuy ñëw xool la ba xam ne yow mii dëggu nga ci li nga nekk, ku nangul sama borom la, ñu wëlbatiku la tagg. Ñu néew ñoo ci doon tagg ngir muslu. Kii nag daf ko wax ne ko: rabbal muridina wa aqra al banina an nujaba il askiya i tilka sinina. Mu ne Cheikh Ibra Faati day magam ji demul rek mu woon ko ginnaaw, toog ne mbir mi kenn mënu ci dara. Bari waa na nga dénk nit mbir, benn projet, nga woon ko ginnaaw, mu seet nam ci mën a doxe. Mën naa am mu tardé, mën naa am mu retard, mën naa am mu yàqu, mën mais moom nag dafa laxasaayu fas yéene projet bii ko sëriñ bi bàyyee, mu yoonu murit bi nga xam ne parental la. Ndax sëriñ bi mu fi jógee yoonu murit parental la, mën a gut a dox, na fa nekk ku ndawe, dégg nga. Ka nekk nag di làddanti parental ba, di ko toppatoo, di ko jox muy lekk ka naan ba jekki-jekki nekk waxambaane, kooku Cheikh Ibra Faati la. Loolu moo tax naaru gànnaar bi wax ne rabbal muridina wa aqra albani, moom day yar na taalibe yi, doom yi ko borom magam ja bàyyee woon ñëpp jàngal na leen. Nga ne ko lan la?
Mu ne tilka sinina mooy jamono yi nga xamee ne sëriñ bi nekk na ci tukki boobu. Kon loolu manis na fee jànge iraadatu Cheikh Ibrahima Fati. Iraadatu Cheikh Ibrahima Fati manis na koo jàngaate ci leneen. Koo xam ne yéen a bokk bàyyi, nga xam ne bu doon léegi doomi bàyyi lañ koy tuddee, nga topp ko toppin woo xam ne yow yaa ngi am njaboot te mënoo am kër.
Dëgg la.
Lu yéeme la, suñ jamono ji ñi ko ci nangu bëriwul. Topp sa mag ba amoo kër te yaa ngi am njaboot te man koo am, loola lu yéeme la. Waaye topp gi mu toppoon sëriñ bi ba sëriñ bi nekk Mbàkke Kajoor, ba ni sëriñ bi jógee Mbàkke Kajoor dem sanc Touba 1888, ba ni mu sanc foofu dem Daaru Salaam, ba ni fi jógee dem Mbàkke Bari, ba yooyu yëpp sëriñ bi def ko ba ñëw jox ko ndigal ci sanc loo ko ab dëkk. Loolu da nga ciy dégg ne kon moom mësul woon a am soxla ci toppatoo yëfi boppam. Benn soxla la amoon daal, muy soxla sëriñ bi. Loolu nag ak taalibe mënu koo kawe, ak roy ci taalibe mënu koo kawe. Koo xam ne yéen a bokk benn baay, nga topp ko toppin woo xam ne yow xañ nga sa njaboot kër, xañ sa bopp kër. Te jamono yi muy def loolu mooy xisa bi sëñ Saliou baaxoo nettali, mu ne Baye Thierno daal leen fanaanal ci am sàq, moom fanaan ci buntu sàq ba. Nga xam ne loolu da nga fi gis ne doomi boppam yii sax, njaboot gii ko sëriñ bi dénk moo ko gënal doomi boppam yi. Loolu nag ak taalib bi mënu koo kawe. Kon taalib bi sëñ Ibra Faati boo ko doon natt, da ngay wax ne doo am loo ko mën a xiyaas. Li tax mënoo am loo ko mën a xiyaas, da nga dul am nattuwaay baromètre boo ko nattee. Loolu la Yàlla dogal. Kon daal sëñ Modou, kooku mooy Cheikh Ibrahima Fati. Fi ma ciy daaneele itam, xam nga ne ku déggoon langue arabe la, ku xam balaaxa, mantiq, bayaan la. Waaye joxoon sëñ bi worma ak bàyyi ne sëñ bi moo war a wax, tax na néewaana nga gis xasida yoo xam ne def na ko. Yu ñi ko xamal de, liñ ko xamal xanaa ñett wala ñaar bëriwut. Te mooy ca Baraama Jaxate ba, dégg nga, ak ca fetto ja, ak ca bayit yooyu mu way bi nekkee koso, bi muy tawasul ci boromam. Fetto bii daf cee wane ak taalibe, ndax bi nga xamee ne mbir yi dem na ba tàng ba tàng ba tàng ci Daaru Marnaan googu ci fetto, ba sëriñ Aliou Guèye, sëñ Malick Cissé, ñëpp ñu rey leen ci, am ci ñu bari ñu ci blessé ci la fa amoon. Taalibe borom daaru tax na ak nangoo diglu, parce que ku nangoo diglu la. Nangoo diglu dafa am solo. Bi sëñ Mbàkke bu sa ñëwee ak sëñ Ndaam Abdourahmane, bi ñu ñëwee dox ca tànke jàmm, malgré que ne moom lañ tooñ, waaye ni leen sëriñ bi yare ak ni nga xam ne noonu la sëriñ bi noppee ci ñoom, tax na la ñu ko wax lépp da koo d'accord. Ca loolu wax ne: yaa rabbana ijsi li ahli fetto ajmahum xanaa xuyuran tafuuqu zanna wal amala, waxfir sunubahum wastur uyubahum warsuqhumul yumna yaa man jalla an masula. Maanaam bayit yu kii la di ca wax naa na nga leen jéggal, na nga leen defal lu kawe seen njort, na nga leen yërëm. Kon borom Daaru Muxti ak wormaam ak jox sëñ bi taalibe ci côté yëpp nag, ilmiyan jox na ko cërub taalibe, uxawiyan jox na ko cërub mageel muy cërub taalibe, amaliyan wala jox na ko ndax lu mu liggéey jox ko. Kon sëriñ bi daal ci fànn bépp bu ñu nattee nit ki lu mu war a joxe cër kam àndal, borom Daaru Muxti jox na ko Sëriñ Touba ab cër, nekk ab taalibeem sëriñ bi.
Barakallahu fiik sëñ Moussa, yaakaar naa ne tomb boobu leer na sëñ Moussa. Kon xame nañ ci ne kon Cheikh Ibra Faty dëgg dëgg kon ndeke royteef bu mag la ci ak taalibe. Kon daal jàpp naa ne mbooleem li ñu waxoon ci ak taalibe, niñ koy mbooleem melo yi ñu ci waxoon yëpp, borom Daaru Muxti mën nañu Lambo na loolu.
Critère remplir na ko.
Kon ndax wax nga ko léegi, gis nga bi nga xam ne sëriñ bi bàyyee na ko njaboot gi, wax nga ko ci biir way woo xam ne Cheikh Mamadou Abdoulaye Al-Alawi moo ko wax: rabbal muridin wa axral barin tilka sinin ana jubal askiya tilka sinin. Boo xoolee at yooyu mooy at yi mu nekk Gabon, gis nga ni mu téyee njabootu sëñ bi. Kon loolu day wane ne iraada dëgg-dëgg la, ndax sëñ bi lii tegtal loolu sax mooy bi nga xam ne sëriñ bi ñëw na, moom ñu bari dañoo riir wuti sëñ bi, waaye nag ngir ak taalibe bi tax na mu ne man de fa ma toog du ma fa jógee tànk sëriñ bi woowu ma, moo ma toog la woon ci barab bi du ma fa jógee. Bi sëriñ bi ñëwee ko lu door a woolu sëñ Issa Diène, ne ko demal woolu maam Cerno Ibrahima ñu daje Ndar. Gis nga loolu, gis nga waajur mu jigéen itam bi mu làqoo, waajur ni mu fooree sëñ Moustapha, wax nañ ne toog na 6 weer, sëñ bi door ko wane ko kaay siyaare si soxna si ci yéen. Sa waajur làqu, nga toog 6 weer ne sëñ mooma joxuma ndigal ci ma ñëw fa, ba am 6 weer nga door ko siyaare, yaakaar na loolu ak taalibe la.
Kiimaan la.
Bokk na ci bi ko fi sëñ bi bàyyee taalibe yi, moom bi mu ko bàyyee njaboot gi, maanaam dafa njabootu Cheikh Ibrahima sëñ Tuubaa gi, daf leen def ca fa gën a baax, fa gën a kawe. Maanaam am na bis boo xam ne wax nañ ne tumaranke dafa am lool, waaye bi tumaranke goo amee nag, ci nettali boo xam ne sëriñ Xalil Mbàkke moom sëñ Moussa Absa moo ko nettali, wax nañu borom daaru dafa am guddi goo xam ne am sàq la fanaan la ci njabootu sëñ Tuubaa gi, waaye ngir ak taalibe bi dafa wax ne Taalibe yi nañ dugg ci biir sàq mi, bale ko ba mu set, ñu xool lu fa mën a lore lépp ba mu set, ñu lal fa, njabootu sëriñ bi dugg tëdd fa, ñoom ñu tëdd ci biti. Yaakaar na loolu Sëriñ Moussa ak taalibe féete Bokk na ci ak taalibe Mooy seen waajur boobu.
ko kaw. boobu mooy seen waajur.
Waaye gis nga sëñ bi war ma ji mu jox sëñ bi tax na mu joxe ko war ma ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Kon yaakaar naa ne Maam Cerno Birahim lu ñuy joxe ci misaal ci wàllu taalibe ci ak nangu, yaakaar naa ne def na ko sëriñ bi. Musta yamale sëñ bi ak dara. Ba noonu nga ko waxee léegi, la muy xaalif nii musta wuteeg moom, la muy faarix nii musta taxali ko moom. Kon jàpp naa ne loolu lu am solo la Sëriñ Moussa. Kon daal yaakaar naa ne loolu Sëriñ Moussa leer na, mën nañ ci royal bari. Waaye loolu Sëriñ Moussa bi amee nag, bi nga xamee nag dëgg dëgg ak taalibe nii la mel, leeral nga ko leeral bu am solo. Wax nga ni Cheikh Ibrahima Fati moom nii la, ni fii la taxawoon ci taxawaay ak taalibe. Waaw, léegi nag ñi nga xam ne ñoo ñi toppe nag muy taalibe nag ñoom, seen ñoom naka lañ mën a def ñoom? Seen ñoom naka lañ mën a def ñoom ba mën a
Waaw, moom jox na leen misaal, ndax li tax mu jox leen misaal, Cheikh Ibrahima Fati wane na maanaam modèle ci ak taalibe, wane na it ne ab taalibe ni mu war a mel mooy topp kilifaam. Ndax moom salabul ixtiyaar boobu sëñ bi leeral ci sifaatu saadixil murid, ba mu daal mu du koo dund ba pare man cee joxe exemplaire. Koo xam ne say njaboot tur wa da nga koy laaje, sañoo am sa doom ji tudd ko. Loolu nag dañoo toll jamono joo xam ne ju mat a waxtaane waat la, ndax jamono ji dafa mel ni ab sëriñ akub taalibe bu fekkente ñaari ngàddu gura lañ wala ñaari xotti gerte, fi ne nii ñàkkul wu ci këpp pour nga jëfandikoo ko dana jafe. La ko waral nag mooy ay gëm-gëm, ay idéologie yu bees yoo xam dafa ñëw bëgg a wan nit ñi ne leen kat kilifteef amut. Ankay kilifteef am na, ndax suñu mbiri zaahir yii nii rek kuñ ci tee ci biir gaat ba wala ñu téela nga sonn rek da nga xam ne kilifteef am na.
Dëgg la.
Ndax da nga ànd ak say bokk suba ngoon dox ba kii du sotti, kenn nay toog fam toog jël ab téléphone wax benn waxam boobu mooy lijjanti say mbir. Kon ndigam moom la noonu la amee fii ci àdduna, waxantuma laa ki leneen.
Dëgg la.
Kon man li may déggee foofu mooy il faut ñu bàyyiwaat xel ne suñu borom tabaaraka wa taala bi mu bindee dafa yemalewut kenn ku ne am na place bu mu la teg. Am na ñoo xam ne ala kulli aal ñooy doon kilifa yi. Ni borom xam-xam al philosophe Aristote doon wax ne maanaam àdduna Yàlla da koo bindee ay xurraas, ay muluk, dégg nga, ay bahaim. Mu ne faaw rek am na ñu ne ci kaw, ñooñu ne ci kaw duñu fa nekk ñoom képp, faaw am na ñu Yàlla teg. Moom nag ci côté philosophie la ko doon xoolee. Mu ne am na ñu Yàlla teg seen wet, faaw ñu wattu leen seen kaaraange googu. Am na ay bahaim yoo xam ne faaw ñu ànd ak ñoom di leen liggéeyal. C'est-à-dire moom waxin woowu la. Léegi nag li ma bëgg a jëlee foofu mooy sama borom moo bind ne doomu aadama yi faaw am ñu ne ci kanam, am ñu ne ci seen ginnaaw. Comme julli la rek, imaam mënta ñàkk.
Dëgg la.
Sëriñ bi mooy imaam, ñi ci des ñooy maamum. Léegi nag sëriñ bi bu fekkee ci biir julli gi dafa bëgg a julli julli gu bokkut ak ga sunu borom digle, dana yàq julleem, yàq julli maamum yi. Waaye maamum yi itam bu fekkee sëriñ bi dafa jaar ca fañ digle, mu wax ne sëriñ bi ñeenti ràkk lay julli, man tisbaar ñaar laa koy julli, kon moom ma nga yàqal boppam. Kon ak julli la rek, faawu sëriñ bi day nekk ca fa mu war a nekk, maamum yi itam nekk ca fa mu war a nekk, mooy taalibe bi. Te foofu sax dinaa fi bàyyi xel, gis nga ni ñu sañce dëkk bi, ni ñu sañce dëkk bi, nga xam ne borom daaru yàgg na mosoo ne kër gii moo ko moom, mosoo ne sàkket bi moo ko moom, mosoo ne néeg bi moo ko moom. Te booba fi ne borom daaru bi muy sanc Daaru Musti, liñ ci bàyyiwut xel, mi ngi magal, mi ngi magal, mi ngi magal mooy toll ne benn as boo xam ne li nit di am, ñun ñi kenn ku ne bi nga fa tollee am nga sa kër, am nga sa leneen ak leneen. Borom daaru weesoon na foofu bi muy sanc Daaru Musti. Kon moom jéemul woon a am loolu, ndax da koo gisut woon, te mënan na koo am. Mënan naa dem ci sëñ bi ne ko man kat ginnaaw kër gi daa kii, damaa bëgg nga jox ma fii ma dëkk fi wala yooyu. Waaye sa zalbul ixtiyaar ja la bàyyi xel. Léegi nag loolu lan lañ ci war a jànge mooy suñu diggante ak kilifa gi. Kon war nañu xoolaat ko, jàngataat ko bu baax a baax. Am na benn tomb nag boo xam ne itteel na ma, ndax seere yi nga xam ne njaboot sëñ Tuubaa gi def na ko ci borom daaru dafay lu am solo. Cheikh Mouhamadou Moustapha dafay wane ne borom Daaru Muxti ku yéeme la, mooy taawu sëñ Tuubaa. Daf koy wax ne bàyyaxta xayral xadiimi. Bu ko defee maanaam borom Daaru Muxti la koy wax ne ko yow de da ngaa jaayanteeg sa mag ja Seexal Xadiim, waxta dayta bihi, te nga roy ko.
Macha Allah.
Maanaam misra boobu rek bu ñu newoon taawub sëñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko wax, ñu ne wax nañ ko si borom Daaru Muxti, doy na sëkk, jërul leen lu ci doon.
Mu jàngal ko boole ci.
Waaw, mu jàngal ko. Dégg nga, bàyyaxta xayral xadiimi waxta dayta bihi. Kon seere na ne moom dafa roy Cheikh Ahmadou Bamba fil xawli nag.
Waaw, macha Allah.
Wal fi'li xatta xusta busraahu.
Macha Allah.
Maanaam ni Cheikh Ahmadou Bamba doon def ci wax, nga xam ne lu mu la wax loola la, noona la koy defee, lu mu la wax ci jëf noona la. Nee na ko yow day seetlu nañ la ba seetlu nañ Ibra Faati, roy nga sa mag ju baax ci loolu. Waaye nag roy nga ko ànd ak muñ.
Xatta arfu xaaya la. Ba nga làq lan? Bushraahu, mbégteem. Loolu mooy mu am solo. Waaye nag ci biir loolu mu ciy leeral ndekete borom Daaru Muxti ko tabe la woon. Ñoom ñëpp kenn ku ne jaar naa yow barab. Mu ne ko axnayta daaraka ani taskaari si nasabin wasil gira wana daa radata ataayaaw. Maanaam sa kër gi da nga ko mujj taaral ba kuy wutik may bu ñëwee du xam fenn fu muy jéggi dem ngir sa kër gi le. Kon kooku seere na ko. Cheikh Mouhamadou Fadel lu mu wax? Ataytu ilal mi'tai fi daarihil mu'ti. Gis nga xam ne kooku itam buñ signé woon foofu rek doy na sëkk. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara lu mu wax? Te boobu ñoom ñooy mag ñi. Cheikh Mouhamadou Lamine Baara daf wax ne, daf ko wax ne ko tallaahi lawlaahu laa nul fii sawi adabin walam nakun naxfasal qur'ana fi sixari.
Macha Allah.
Yow borom Daaru Muxti, bu du woon yow de dana metti, ndax alquran sax duñ ko mokkal ci suñu waxtu ndaw. Kon loolu la ko naar wax rabbal muridina wa aqra al banina, sëñ Baara Mouhamadou Lamine feddali na ko. Mu ne ko yaa amu, gis nga ko cër ba mu ko jox, yaa amu, yow sama baay bu ndaw, yaa Cheikh Ibrahim misluka fii jamhil fadaili laa yulfa fil bashar min al bashar yi. Maanaam ku mel ni yow daal gisuñu ko. Seere yooyu nga xam ne seere nañ ko doy na sëkk.
Dëgg la.
Sëñ bi.
Tubaarkàlla sëñ Moussa, jërëjëf. Yaakaar naa ne day sëñ Moussa tomb yi leer na. Kon mbokk yi, gis ngeen sëñ Moussa ni mu ñëwalee ci iraada dëgg-dëgg mooy lan. Ñëwal nañ ci maam Thierno Ibrahim mi nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku bisub nisfu Saxbaan bi ñu jublu nii, naka la doone woon moom ab taalibe dëgg dëgg dëgg, naka la roye woon sëriñ boobu ba seer yi mu andi ci njaboot gu Seex sëñ Tuubaa googu, muy sëñ Mouhamadul Fadil ak Cheikh Mouhamadul Moustapha bi nga xam ne moo njëkk a teg tawu sëriñ Tuubaa ak Cheikh Mouhamadul Fadil, naka la seere yi ñu ko seeral ci roy gi mu royoon sëñ bi ci wàllu iraada googu gu dëgg googu, naka la yare woon taalibe it gis nañ ko, ndax dem nañ sax ba ab naar moo ko seeral, rabbal muridin wa aqra al banin anu jëbal askiya tilki sinin. At yi sëriñ bi nekk ci géej yëpp mu wut sëriñ bi, gis nga ni mu yaree njaboot gi ba njaboot gi kenn ku ci nekk ñi war a jàng-jàng, ñi war a tërbiyu tërbiyu. Loolu yaakaar naa lu am solo. Ni nga ko waxee léegi itam, kër mu yàq ko am lool, ndax 1912 la sëñ ci Daarul Muti, mosuñu wax fenn ne borom Daaru Muti fii la amee kër. Fur fa ko sëñ bi jox ndigal mu toog fa, ba ni ko sëñ bi joxee ndigal nag bind ko ab leetar ne ko sañcal Daaru Muti. Kon yaakaar naa loolu rek sëñ Moussa doy na iraada. Léegi nag sëñ Moussa, xam naa li ñuy tëj mooy loolu lépp nag bu amee sëñ Moussa, léegi ci jamono ji ñu toll nag léegi, loolu lépp naka lañ mën a def nag ba jariñu ci, ba ndaw ñi nga xam ne tey ñi ngi tuddoo sëriñ bi ak ñi ngi bëgg a doon ay taalibe bi gu dëgg googu maanaam Cerno Ibrahima nekkoon, mu jële woon ko ci sëriñ bi, naka lañ ci mën a jariñoo nag sëñ Moussa pour ndaw ñi mën cee jëlee?
Waaw, xam naa la ci jiitu nag sëñ bi mooy ni waa Touba Monde bi di def, jël ñoo xam ne xëy na am na luñ ci xam, ñu jox leen ko ñu tasaare ko. Ndax boo delloo ci importance màggal itam ak importance ndaje yi, ñam ya baax na, nuyoo ba baax na, bernde ya baax na, waaye génne xam-xam boo xam ne bu leer la, boo xam ne ku dégg da nga ko nangu, sa xel dana ko nangu, nga teg ko foo xam ne ñoom danañ ko mën a tasaare, loolu bokk na ci li gën a gaawal njàngale mi. Ndax itam lu baree ki xew rek dañoo xamu ne sëriñ bi lam nekkoon rek mooy sunna sa, te sëriñ bi mënta nekk ci sunna ba pare di yar ñam yar ci leneen lu dul sunna. Kon sëriñ bi lam nekkoon mooy la mat a nekk. Cheikh Ibra Faty lam nekkoon mooy la mat a nekk. Kenn ku nekk nag responsable nga ci sa njaboot, nga xamal leen li xew. Fi ne waroon nañ xeeti télévision yi, xeeti rajo yi, bu lu mel nii jógee ñu woo njaboot ne leen kaay leen déglu. Ñu déglu gis sëñ Abdou Khoudoss wala sëñ Modou wala keneen muy wax ci borom Daaru Muxti. Mën nañoo dem ba ci suñu lycée yeeg suñu collège yi, ñu ciy jàngale ñoo xam ne seeni histoire daf ñuy delloosi, ñu xam ne ñii. Ndax yow boo jàngee Karl Marx dëkku fi, te jamonoom weesu na, nga jàng Lénine dëkku fi, nga jàng Newton dëkku fi, nga jàng keneen ak keneen dëkku fi, te xam-xam ya tax ñu leen doon jàng, xam-xam yi am na fi yu ko raw, kilifa yi def nañ ko. Yooyu daal bokk na sëriñ bi yoo xam ne moom projet la boo xam ne saa su demoon ba dugg suñu réew ci ñu jéem a jàngat suñu mag ñii. Fi ne ñi jàng sonraawul jaahiliya, nga xam ne ñoom baati arab moderne moo lañ soxla. Fi ne boo jàngoon diwaanu sëñ Ibrahima Diop almashari, moo ko gën a ris ci baati arab, te da nga ci xamaale sëriñ bi, da nga ci xamaale yoon wi, da nga ci am tuyaaba.
Macha Allah.
Waaw, yooyu yëpp kon yu mat a bàyyi xel la. Kon daal sëñ Modou, fi may jeexale mooy béy bi ko naar bi waxoon rek. Naaru gànnaar bi da koo seet si ci xasida jox ko ko moom Cheikh Ibrahima Fati, daal ne ko alhuda wan nada wa xusnu sifaati naala minha muraadahu Ibra Fati. Loolu daal doy na sëkk. Mu ne daal njub daal, te njub rek la ñuy seet.
Dëgg la.
Ndax gis nga ko fi ma la waxoon léegi, xal bu salim bi tax ñu yónni yónnente yëpp ci huda rek lay dellu.
Dëgg la.
Xusnu sifaat mooy sa jikko rafet ba nga mën a jëflanteeg ñëpp. Nada mooy nga tabe ba ñëpp xam sa tabe.
Mu ne nag bu doon magasin, Cheikh Ibra Faty moom dafa jël caabi ja.
Macha Allah.
Kon sëriñ bi, ñu ngi leen di sant bu baax, leen jaajëfal.
Ñu ngi leen sant sëñ Moussa, ñu ngi leen sant di leen gërëm.
Waaw, jërë ngeen
ci émission bu am solo bi nga xam ne seqoon nañ ko, mu aju ci wàllu iraada. Ñu toll ci jamono yoo xam ne nag jàpp naa ne tomb la bu am solo. Wax dëgg Yàlla ñu war ko waxtaanee. Yaakaar naa ne li nga ci indi ci lan mooy iraada leer na, ni nga ko indee Cheikh Ibra Faty ni mu doon dundee iraada, ni ko ci sëñ bi yare woon, nga xam ne moom léppam sëriñ bi la. Musta taqalikoog sëñ bi benn yoon, ni nga ko wax léegi, lam yu faarix ni lam yu xalif ni. Musta wuteeg sëñ bi, musta taqalikoog sëñ bi. Ba sëñ bi yare ko noonu, mu yarewaat ci ay jiil yu baree bare bare yoo xam ne ki mus ko gis. Kon jàpp naa ne jamono ji ñu toll nag, yooyu leçon war nañ koo andiwaat bu baax a baax, ngir jàngataat ko, bàyyi ko xel bu baax a baax. Jàpp naa ne Maam Cerno, gis nga keroog ba ko sëriñ bi defaloo kër ga ci Touba, nga xam ne sëñ bi dane woon nañ wëlbati suuf sax, si su féete kaw na féete suuf, su féete suuf féete kaw. Yaakaar naa lu jafe na. Mu ne ko kër gi nañ ko def seng, te seng boobu jafe na. Waaye am na ko waroon wax ne ko: "Ah Cerno, yow day sëñ bi lim la wax day mett, xam naa ne dana métti de, ndax seng de kenn xamut foo ko jëlee, kenn xamut loolu amee." Mu ne ko: "Ah yow de sëñ bi da nga xamut sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa daal lépp loo xam ne santaane na ko, sant na ma ko, man danaa ko def, te lépp lu mu santaane dana am." Gis nga kër ga nam àgg na ba seng yi des. Ñu denc ko Tuubaa, taalibe bu ñuy wax sëñ Maam Cerno Fall, nga xam ne moom moo fa nekkoon, moo téyeloon, moo dencoon seng yi. Dañoo wax ne ci fan yooyu rek la ab bato ñëw jóge Ndar, sëf ay seng ba fees dell. Maam Cerno Ibrahima yónnee fa ay ndaw, ñu jënd ko def ko ci train bi, mu ñëw ba Ngaay, taalib yi di ko yan di andi Tuubaa. Xam nga loolu yaakaar naa lu am solo. Kon daal Maam Cerno Ibrahima yaakaar naa misaal la daal ci ak taalib gu dëgg.
Namoozaj fil iraada.
Namoozaj fil iraada Kon daal mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci rajo Touba Monde bi nga xam ne tey moo leen tànnaloon waxtaan wu am solo yi.
sadiqa.
Ñu seqoon koog ni ma ko waxee léegi sëñ Oustaz sëñ Moustapha Ndiaye mi nga xam ne tey njaboot la ci dëkk bi, nekk kilifa gu baax, ku bari xam-xam goo xam ne tey indil nañu loo xam ne mën nañ cee jëriñu. Kon mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf.